Monsieur Mouhamadou Moustapha Sarr, enseignant, amul xorom. Conseil des ministres amul benn xorom, suñu nekku si. Léegi Momar, indi ma vidéo aussi yi, dajale ma yëpp nga tegal ma ko. Nee tudd yow reeroo de.
Ah, si, si.
Neex na.
Oh, oui, c'est très joli.
C'est vrai, Momar, tegaloo ñu vidéo yi yëpp.
Neexal nii de.
Non, mais c'est
Ñëwal xool bi.
Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di nuyu waa dëkk bi yëpp nag, di jiital ci nuyoo bi borom dëkk bi di monsieur le chef de village ci dëkk bi ñu dal tey, waaye ci li gën a yaatu ci commune bi, ndax commune bi village yu bëri la, madame le maire bi ñu tertu tey ci turu conseil municipal bi yëpp. Di nuyu monsieur le gouverneur, monsieur le préfet ak sous-préfet ak toute l'administration déconcentrée. Di remercier particulièrement ki ñu may ki ñu dalal fii ci këram, muy suñu papa Dieng Augustin Faye, mi nga xam ne moo ñu may tey ñu mun a def waxtaan wi fii. Waxtaan bi nag niru naag lu simple ci niñ ko organiser, waaye jàpp naa ni waxtaan bu stratégique la ci li war a. Ça veut dire que statistiques yi baaxuloon. Dañuy gonfler statistiques yi pour wax ni defuñu production record, fekk defuñu ko. Daaw bi ñu génnee ci mbay mi, ma dégg monsieur le ministre def benn déclaration ba joxe benn quantité, dama ko ne ko tegal sa quantité boobu ci suuf, parce que produire loolu dañ la nax. Te nag bëgg naa bu dee 100 000 tonnes lañu produire, dañu wax Sénégal yi ni 100 000 tonnes la, waaye bu ñu gonfler mukk ay statistiques, ndax production bu baaxee day feeñ ci saa si. Ndax biñ naan produire nañu 1 200 000 tonnes, ca jamono jooju usine Sonacos yëpp taxaw nañu presque. Nga gis ñu exporté. Sama yoon nekkul ci naka ngeen di defee ba am solution, waaye moom ministre des finances bu ñu ko fi tegee, rôle am mooy mu ut solution. Financement bi dafa war a teew balaa ñu naan ubbi nañ campagne bi. Loolu mooy yoon. Su dee nag dafa am schéma yu ñu tracé woon di ci def financement, schéma boobu am problème, mais ingénierie financière dafa yaatu, nga wut yeneen pexe. Li ko firndeel mooy diggante démb ak tey bi ma yëngalee mbir mi ne leen nañu ut solution. Tey diggante tey ci suba ak léegi wax nañu 50 milliards yoo xam ne diggante fii ak le 16 dinañ ko mobiliser dugal ko ci campagne bi. Kon matuwaay yooyu ñu jël, buñ ko jëloon bu yàgg, tey xaalis bi dina génn ba campagne bi jaar yoon. Loolu mooy suñu responsabilité ñun état. Réew liggéey koy defar, commencé ci ñi ñu jiital nag, ndax bu ngeen gisee situation bii dab ñu, tappale ak dëbb daaxe moo ko andi. Tappale ak dëbb daaxe, réew kenn du ko yor ci tappale ak dëbb daaxe.
Lii ak yeneen naa usu nag ay pépite la fa bàyyi. Xam nga moom ku Yàlla may la ci wàllu wax. Waaw, te fi mu ne nii la Bas demoon defi tournée, ñun daal ñaari président lañu am. Adama Adus Fall, yow yaay jël, ndax Adus lii noo ko gisandoo? Usu tàmmal nañu ñun Sénégal, bu Jomaay ne waaw mu ni déet, bu Jomaay tukkee war a am buzz mu yàq buzz ba fexe ba yenu xew ma. Bii nag moom dafa xëddati kàddu gi. Bas daa dem tournée ñibbisi, moom mu def une tournée qui ne dit pas son nom. Tournée ba yépp nag gaaruwaale xaxar dafa nekkee. Li gën a incroyable nag mooy yàqati na ñetti ministre. Débat moom ñoom ñaar duñu jaaroo taal. Moom usu moom lu mu xat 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 xat, Diba jël lumière am.
Lu mu xat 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 mu kajj Dibaa. Dibaa moom xam naa ne moom tamit ni Bas mu nee encaissé, xam naa Dibaa mi dafa takk téere encaissé, ndax li Dibaa di encaissé si Ousmane Sonko moom nit du ko encaissé ci àddina. Waaw, te xam nga Oussou malheureusement doo ko mën a tontu. Ñoom Dibaa ñi xam mënuñu ko tontu, ndax moo téye micro bi, téye làmmiñ bi, téye waxukaay bi. Dégg nga, bu toogee jàkkaarloog mouton mi, lu mu wax ñu ne ko mbee yaa ko dëgg. Dibaa moom xam naa dama ragal Dibaa mii naka ay mbokkam di jox li may naan Aspégic nourrisson. Dibaa mii dama ragal mu xëy suba def malaise, ndax naqare ko Ousmane Sonko di teg guddeeg bëccëg. Un, deux, trois, mu sarxe ko, yàq na ko lu mel ne melelaan pare ëlbatiku talaata sëñ Gueye Diop. Te la ma si jaaxal mooy ñaar ñoo ñëpp, muy Dibaa mii ak sëñ Gueye Diop, moom ay jomaay yorok lañ, ñi ay booy jomaay lañ. Dibaa mii ku ne xam ne digganteem ak jomaay moo ne aussi sax léegi la xam ne ñemee pes, ndax gënoon na fee teen bi, gënoon na fee dégg mu root rootaale ko, ndax Dibaa mii bu demul woon ci Macky Sall moom Oussou ba tey ma nga ca Cap Manuel. Waaye bu mu génne ba tey Dibaa amul jàmm ci Oussou. Kële sëñ Gueye Diop moom ku ne dégg na digganteem ak jomaay balaa dara xew. Sëñ Gueye Diop sama njëkkoon naa teel a annoncé ne moom ma nga ca jomaay président ba tey amul jàmm. Oussou mbaj na ñoom ñaar ñëpp saraxele na moom yoonam nekk si, yëgul xew, deful dara, ba posé wu comme Messi, daal di aj jaayum gerte ga prix ba de façon.
Nee na c'est une décision politique.
Décision politique boo xam ne nii day leer ne.
C'est un prix politique.
Voilà, léegi pare daal di kee moom dafa ramassé bal perdu. Xam nga tiktokeur bee Mabouba Diagne bee, Mabouba nun Diagne la de, Mabouba Diagne mais nga xam ne aussi mi moo ñu ko imposé. Bas moom fee dem ca Fiara ba CICES ne xaw ma la. Conseil mi ma si gisee. Kon xam nga bu ci boole waale Mabouba mooy pour faire genre yii la fi def ak yeneen. Léegi nag Adama Adis Fall, nu bëggoon sa analyse ci encore Oussou.
Encore Oussou, toujours Oussou, encore une fois Oussou.
Oui.
Maintenant lépp loo def da nga koy teg ci contexte bi. Lan la Oussou wuti woon ak lan moo xew?
Sa laaj bi am na solo de.
Lan moo xew ba mu dem?
Bonne question.
Ay baykat ñoo am problème pour jaay seeni gerte.
Oui.
Parce que bay nañ ba noor dot te daaw joxuñu leen semence.
Waaw.
Daaw amul semence.
Mais les gens oublient ça.
Dañ ko fàtte. Daaw jéeg ba ñuy joxe semence, fu ne lañ dem di ko filmer te semence ya baaxul. Daaw joxuñu semence ci mbay bi. Ñu bay, ñu débrouillé wu nag ba bay. Bay ba am production. Ministre bi naan 900 000 tonnes, leneen nag ñii naan 700 000 tonnes, ku nekk naan production record. Nangam sangam, ministre bi di wax li muy wax naan production bi ñu def fii mos ñu ko def. Da nga leen di bàyyi ñu bàyyi leen dem. Mais coow li mooy.